Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellu si waat ci li nga xam ni mooy sunu darsa arab bi ci ñaareelu tolluwaay bi, muy ñaareelu niveau bi, te tàmbali gi aju ci defaraat ak gën a baaxal yenn mbir yi nga xam ni dafa aju ci wàllu dawal, maanaam lecture arabe bi. Bu ko defee, sunu bindu tey bi dañuy dikk ci faslun allaamu alqamariya wallaamu shamsiya. Kon sunu bindu tey bi day aju ci lu jëm ci wàllu laam. Ma ngoog, ban laam nag? Ndax dafa am laam bu ñuy woowe laamu qamariya ak bu ñuy wax laamu shamsiya. Fii dañuy dikk ci bu njëkk bi, mu ne ad darsul awwal al laam al qamariya, laamu qamariya. Laamu qamariya nag, boo xoolee ci misaal yi, misaal mu njëkk bi qamaru, gis nga foofu qamaru, ma ngoog, waaye al qamaru, gis nga qamaru foofa déggoo fa laam, gisoo fa laam, waaye al qamaru, gis nga foofa laam dugg na. Waaye laam bi dugg nag du moom kese moo ñëw, dafa am lu mu àndal. Lan la àndal? Dafa àndal hamzatul wasl, muy alif bi, hamzatul wasl bi, ma ngoog. Kon laam bi ñuy wax naan laamu qamariya wala laamu shamsiya mooy laam bi ànd ak hamzatul wasl. Waaw, du beneen laam, moom day ànd ak hamzatul wasl ba pare. Fan lay nekk? Ci tàmbale baat bi lay nekk, du dugg ci ginnaaw, du dugg ci digg bi, waaye ci tàmbale baat bi. Xoolal bu jëkk xamaru nga amoon, waaye gis nga fiñ ko def dañ ne al xamaru. Kon gis nga moom mooy jiitu sax xamaru bi, maanaam xaafu xamaru bi ca kanamam lay taxawee. Bu ko defee ñu boole kook moom mu nekk alxamaru. Beneen misaal bi it noonu la, ilmu, gis nga fii amut laam ci tàmbale bi, ci biir moo am laam, te laam bi nekk ci biir moom araf la bu bokk ci biir baat bi, ma ngoog. Waaye al ilmu daal di ñëw, mu am laam. Ban laam? Laamu xamariya. Laamu xamariya bi nu mel? Dafa ànd ak hamzatul wasl ba pare nekk ca kanam, ma ngoog. Nga xam ni dañ koy mën a dindi, baat bi des fa ba léegi. Waaye xam nga laam bi nekk ci biir baat bi boobu, buñ ko dindee baat bi day yàqu, ma ngoog. Kon loolu fexeel nga ràññee ko bu baax a baax a baax. Bu ko defee kon laam bu mel nii mooy laamu xamariya, moom da ngay gis ni dañ koy bind moom, te it buñ ko bindee faaw dañ koy jàng, dañ koy tuddaale saa yuñ ko bindee ci baat bi. Buñ ko bindul nag kenn du ko tudd xamaru, ndax gis nga foofu kenn bindu fa laamu xamariya. Waaye buñ ko bindee ci alxamaru, gis nga danga koy tudd alxamaru. Ilmu, al ilmu, baytu, al baytu, qalamu, al qalamu, masjidu, al masjidu, qur'aanu, al qur'aanu, maktabu, al maktabu, yawmu, al yawmu. Gis nga kon fii da ngay gis ne baat bi mën naa ñëw te duñ ca def laamu xamariya, dañ koy dindi. Baat bi mën naa ñëw ñu def ca laamu xamariya. Waaye nan ngay xàmmeewee laamu xamariya bi? Mooy bi ànd ak hamzatul wasl bi, mooy bi ànd ak alif bi. Te fan lay nekk? Ndax ci digg bi? Ndax ci jeexukaayu baat bi? Déedéet, ci kanamu baat bi lay nekk. Te day doon loo xam ni buñ ko dindee ndax baat bi day yàqu? Déedéet, buñ ko dindee baat bi du yàqu, ndax bokkul ci rasinu baat bi, ma ngoog, bokkul ci cosaanu baat bi. Moo tax buñ ko dindee baat bi du yàqu. Kon laam boobu la ñuy waxal. Bu fekkee dañ koy tudd, moom la ñuy tuddee xamariya. Bu ko defee kon bind baa ngi noonu.
Ma ngoog, bu ko defee bind baa ngi noonu, ñu fexee kon nandee ko noonu, comprendre ko bu baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.